Jëf tawub démb bi mooy inondé yéenekaay yu tey: L'Observateur, Vox Populi, La Tribune, Walfadjri, Source A, L'As ba ci Soleil national. Ñoom ñëpp tawub démb bi ak loraange yi mu jër ci dëkk bi ci la ñu xëy. L'Observateur nañu foo dugg ci réew mi ay ñaxtu laa ki xultu mbay njàmbat walay jëye ne ca Bambilor ga ca Tëngéej am na ñaari xale yu fa faatu, kenn ki dafa réer ci ab tinel, ka ca des ci am pax. Am na yeneen ñeenti nit yu jëlee ay gaañu-gaañu ci tawub démb bi. Nga dem ca Kaolack, am na fay quartier yoo xam ne askan wa dañoo taale bay tëmbale, seeni saal mel ne ay piscine. Ca Kaffrine, dem beeg dikk bi moo dakkoon ci route nationale numéro 1 ba ndax ndox mu bari. Ca Kees, dispensaire u ngéej bi ma nga ca biir ndox ma. Nga dem fu ci mel ne ca Ziguinchor, ndox maa nga fa jaxasoo ak mbalit ma ca mbeddi dëkk ya. Ndakaaru it calte gi moo fatt regaar yi ba ndox mi mënut a jaar fenn. La Tribune nañu catastrophe moo am démb ci réew mi. Ndakaaru foo xool am ndox la, te nag dafa mel ne ñoo ko tane waa Kaffrine, ne foofee quartier yu bëri ndox ma nangu na leen. Ci xët mu njëkku la Sénégal, photo otop minibus Tata bu suux ci ndox mi, ñuy boot kiliyaan yi di leen génnee benn benn. Journal bi nañu ndoxum loraange moo wàcc ci réew mi démb, inondation yu rëy ca Ndar ak ci Ziguinchor, ay nit ñu faatu ci taw bi ci Ndakaaru. Vox Populi nañu ñooñee ca faatu ñaari xale lañu, ñoo nga faatoo ca Bambilor. Am na it seen nas ndaw soo xam ne courant bi moo ko mas démb ci taw bi mu faatu. Yëf yaa nga xewee ca Kaolack. Journal bi nañu li ko dalee Ndakaaru jàpp Kaffrine, Ziguinchor ba Matam, askan waa ngay xuus aka ŋacc ka taalee ka tëmbalee ka bujle. Pape Diop, njiital Bokk Gis-Gis, ne ñu ci xët mu njëkk Vox Populi lii rek ay faf, askan waa ngi cib coona. Ki ñu yaakaaroon ngir mu taxawu leen di le président de la République ne leen fi ñukk ne yàkk bu naqari, dem vacances ji ne day noppalu, bàyyi aw askanam ci ay jafe-jafe. Journal bi bind ci xëta mu njëkk: réew mi lab na ci ndoxum taw bi, gouvernement bi dem na vacances. Suur suwaa nañu moo taxit ndox mi jël na pouvoir bi. Ndakaaru, Ndar, Saalum ba Bawal fépp inondé. Macky Sall ma nga ca Biarritz ga ca France de day nuppaloo. Office national assainissement du Sénégal, ONAS, ne li am ci réew mi duñu nangu ñu leen di sëf lépp, ne waa Ageroute yi dafa tali it génnuñu ci. Soleil national nañu ndox mu bari ak dégâts yu bari ñoo tukkee ci taw bi woon keroog guddik àllarba jàpp alxames. Ay téeméeri téeméeri sinistre, Soleil nee nañu moo am ca Kaolack. Direct Info nañu foofee moom mu di ca Kaolack, askano fa ñu jëm ak maire ba Mariama Sarr du neex, mere nañu ko lool bay sàkku mu jóge ca mairie ba. La ñuy ñaawlu ak di ko mititlu nee nañu mooy askan waa ngay bëgg a dee, te ba fi mu nekk ni gisuñu fenn kilifay mairie ba baa ñu dégg leen. Kenn ci ñoom askanu Kaolack woowee ñu naan ko Khalifa Wade ne waa Direct Info ak 15 milliards yi ñu naan dugal nañu ko ci Kaolack ci diirub 5 at, ñun gisuñu ko, gisuñu it lu fi maire bi Mariama Sarr def. Walf Fadjri nañu Ndakaaru aku banlieue ñoo ngi tëmb ci ndox mi, dafa taw rek dëkk bi jaxasoo, après la pluie la belle pagaille. Vox Populi nañu ko yóbbu yokk matuwaay, ndax dégg nañu waa service météo ñuy wax naan taw bi mën naa dem ba ci week-end bi. L'Observateur nañu plan d'urgence gi nguur gi taxawaloon ngir ne da koy fàggoo mbiri inondation yi, plan ba dafa lajj. Xaalis bi ñu ci dugaloon tolloon ci 60 milliards ak 6, ña ko ca def nañu xam ne sànni nañu seenub xaalis ci ndox mi. Nañu wogosu génn ci ndox mi te dox wutali politique bi. Ubbi Le Quotidien, caafa ngay bëgg a xam ci biir Parti démocratique Sénégal. Yéenekaay bi bind ne dara leeratul ci biir PDS, ne ñi ànd ci doxalinu Abdoulaye Wade ak ñi ci àndul, ku ci nekk yaa ngay defanteeg sa morom. Jaare ko nag ci conférence de presse tey jii ci àjjuma ji. Walf Fadjri nañu ñi fippoo ci biir PDS tey jii la ñuy siiwal li ñu nas ak li ñuy nësër. Ci di Omar Sarr nag, ci dàqe ko ci biir PDS ci la ñu jëm. Lu jëm ci ndaje mi cadre karimis yi doon def ngir doon ci waxtaane ñi war a wuutu Cheikh Seck ak Abdoul Aziz Diop ci Fédération nationale des cadres libéraux, Les Échos nee nañu ndaje ma yeggul, ci ak pëccëxoo la mujjee. Journal bi nañu déggoowuñu ba fa ñu mujj mooy ne Abdoulaye Wade léegi yaa yore sa cëggal guy, seetal ñi la doy nga tànn leen. Léegi nag Wade moo war a doxal. Ñu doxaat ba ci page 3 bu L'Observateur, lu yéeme ngay am foofu. Ca Goudiry ay baykat ñoo fa doon football ci seen biir, waaye max ba ci musiba la mujjee, ndax attaquant ba moo wéq défenseur ba mu faatu.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am koy yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.